RFM. Fatou Souadou Diary Sarr foofe ca Malika, kiñ nag jàpp ne moom moo ko def, nangu na ne gannaaw ba ko police tege loxo, moom nag dafa daal di xocc xale bu jigéen boobu am 12 at. Buñ sukkandikoo nag ci suñuy naataango L'Observateur nag, ki ci joxari baaraamu tuuma daal xam na ne li mu def lu ñaaw la, waaye nag drogue tamit la ñu jàpp ne moom la jëloon. Ñu nag waajal autopsie ba tey ji ngir ñoo xam yëf yi fan lay mujjee. Ca Malika nag, njaboot yi ki ñàkk bakkanam daanaka defal leen doon lu jafe lool jamono jile. Aminata Ba dem na seeti leen.
Atmosphère bu diis di li nga xamante ni moom la famille Souadou Sow, ñu koy woowee Diary, di dund, di xale bu jigéen bi ñu sàkku ba pare daal di koy faat ci guddi 31 décembre bi. Dëkkandoo yi ñëw dund ak ñoom bi la nakar. Quartier bi yëpp nag daal di ñëw ci kër gi nga xamante ni fa la ñuy amalee dëj bi ngir daal di dund ak ñoom yi la naxaar. Mariam Sow di yaayu victime bi, moom nag kenn mënu koo defal ndax am lu ko metti.
Tëddee xale ba pare rey ko, xale bu ndaw. Ma xalaatee métit bi sama doom bi daj, métit bi sama doom bi daj avant muy gaañu. Xaw ma dakaa xoj, xaw ma nu mu def xale bi. Dem ba léegi lekkuma, mënuma naan, mënuma jàllale dara. Xale bu ma yërëm, metti na, metti na ba fu métit yem.
Seydi Sow di papay victime bi, moom itam mënta téye ay rangoñam, mu yore mouchoir ci loxo bi, lépp nag mu daal di koy delloo ci loxo yi suñu boroom.
Sant Yàlla rek, tiis bu dal suñ kaw la rek, dañ koy sant Yàlla rek. Mais nangu na ni moo def affaire bi, ndax fii la woo benn xaritam ne ko def naa njombe avant ñu koy jàpp.
Ki nga xamante ni moom la ñuy tuumal ni moom moo amal bile crime, ñu daal di koy arrêté, waaye itam placé ko garde à vue ca commissariat bu Malika. Famille Souadou Sow bëgg nag yoon daal di def liggéeyam.
Xanaa ñu def seen liggéey rek. Lu ñu bokk ak moom koñ, mu def li mu def sama sët bii ba pare, mu génn di daaguwaat fii, du neex de. Yóbbu nag ñu dégg ko bu baax a baax.
Corps victime bi ñu daal di koy yóbbu ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ngir amal autopsie bi niki aljuma ji. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Abdou Thiam. Kuréel bu boole ñi nga xamante ne ay jigéen lañu fii ci Sénégal nag am leen métti lool ci faatub kii di Diary Sow ca Malika. Ñoom nag daal dañoo daal jàpp ne seen sitting bi duñu ko bàyyi, ñu waroon ko amal 31 ci weeru décembre ngir nag nakarlu li nga xamante ne moom la ñu dund, rawatina ki nga xamante ne moom mooy Diary Sow foofe ca Malika, am 12 at, ñu def ko jëf ju ñaaw sax. Loolu nag kii di Maimouna Astou Yade bokk ci kuréel boobu moo koy xamal kii di Rocha.
Sigil ndigaale di jaale famille yu Diary Sow, féministes yi yëpp ñu retrouvé wu ci la coordination bi nga xam ne Collectif des féministes du Sénégal yi, Réseau des féministes, Jigéen Sénégal, organisation yëpp ñoo ci réunir def benn comité de coordination. Donc ñu ngi jaale bu baax famille yu Diary Sow, di leen masaw. Lu métti la, c'est-à-dire kenn mënu ko qualifier, c'est compliqué. Te xam naa ne aussi dafa nekk loo xamante ni lu métti la. Di wax rek ne la violence wala les violences sexuelles contre les femmes et les filles dafa nekk loo xam ne réalité la Sénégal. Te ba tey les réponses adéquates qu'il faut, les réponses politiques adéquates yi nga xam ne moom la état war a jël, ba tey état jëlu ko ci violence sexuelle. Waaye ñun suñ nee dañeen marche taatu neen, loolu day jeexal. D'ailleurs ñun ñoo initié la marche, la sitting taatu neen. Donc préfet de Dakar nee na duñu sitting parce que c'est contraire aux mœurs. Léegi daal, quand on parle des femmes, il y a toujours les questions de mœurs. Mais bon, au-delà du fait que c'est toujours à l'ordre du jour, il y a d'autres actions fortes yoo xamante si dinañ ko engagé, yu bëri sax ñu ngi ci. Donc dinañ ko engagé pour que état bi xam ne amul beneen yoon budul mu ba pare tamit ci rôle am la bokk, ci rôle am la en fait mu engagé vraiment de sérieuses discussions et de sérieuses actions vraiment pour mën a xeex li nga xamante si ni moom mooy violence sexuelle. Mënuma wax lu ëpp loolu en fait pour l'instant, bàyyi famille bi def deux yëpp, voilà.
Mu ngoog, muy lu doy waar, Abdou Thiam, di nag phénomène boo xam daanaka saa yu ñu demee rek ba yaakaar ne jeex na, muy woy di gën a law ba sax waral jamono ji moom ku am doom bu jigéen, rawatina xale, moom nelaw moom dina la jafe lool. Mbokk yi, gannaaw ba 6 simili tegee 8 waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu RFM, ñu woyal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ndoxu Lac de Guiers bi dafa am tooke, ay produits chimiques ñu ngi ci loolu nag. Mouvement ba fa nekk daal ngir taxawu lac boobee, ndax seen ndox fa lay jaar, ñoom ñu ngi koy yëglu. Président boobule mouvement nag dafa nag bëgg kilifa yi daal fexe ba jël ay jéego ngir fexe ba aaral leen seen lac boobee. Ajuma bo ci micro beeg Mamadou Diagne.
Xam nga booy transféré, day transféré loo xam ne baax na. Ñun dañuy wax ni rek baax na, waaye mënoon na fi gën. Parce que du ñu savant, du ñu dara, waaye comme si su lac bi la ñu juddoo. Waaye mais Diagne, boo toogee ba yàgg nga gis jën wi flotte si lac bi di tëmb. Wala ñu ne la ah man bu yàgg sax dama yaakaaroon ne poisson anglais la ñuy wax. Mooy poisson yooyu xam ne jën yooyu dem bay xam ne seen genn wàll sax day yàqu. Donc ndox moomu war nañu ko saytu bu baax a baax. Parce que bon, yaay Richard Toll nga dëkk, tu n'es pas un aveugle. Je ne citerai personne. Mais bu fekkee dañuy wax ni ba mu ndox mu ma jël mi maa ngi ko jëlee si kii def si ay poson ak ay engrais ak yeneen ak yeneen à longueur de journée. Ministre de l'hydraulique ñëw na fi. Yaakaar naa ni ñoom actuellement ñi ngi liggéey si ressource en eau bu Lac de Guiers pour sa préservation. En tout cas war nañ si war a mën a taxaw. Am na foo xam ne ñaaw njort moo fa gën rafet njort. Nu ñu ñaaw njort rek ni baaxul, bu baaxeet muy lu gën rek, waaye nu ñu ko xool daal, nu ñu ko saytu.
Ndox boobee set te sell, ministère bu ñu denk ndox meek assainissement nag dalal xelu ñi nga xamante ne ñoom ñoo am jafe-jafe ngir am ndox mu set te sell, waaye tamit daal di cher lool ci yenn ci ay facture. Cheikh Tidiane Dieye nag ne li nga xamante ne am na foofu ca Medina Saba naam neexu ko, waaye di daal dina fexe ba indi ci ay saafara nu mu gën a gaawee. Mu yëkkati la kàddu nag ci CRD bu ñu doon amal ci taxawaayu ñiy yëngu wala ay acteurs foofe ca zone centre, ci nag ay joxari bar ci ay waxtaan daal di am ak ay recommandation ba fi daal di fa ant, maanaam ndox mu set te sell te yu ànd ak benn facture bu cher. Cheikh Tidiane Dieye ak Fatou Mbow.
Li ëpp ci li ñu jàpp ñoom mooy Flexeau di société bi nga xam ne moom lañ jox ndox mi ci région Kaffrine ak Kaolack. Ñoom dañu jàpp ni Flexeau waratu fi nekk, dafa war a dem ndaxte saafarawul seen jàngoro. Comme dafa am fu ñu jëm, état bi am ay yéene, am ay bëgg-bëgg, am lu mu tracé bëgg caa dem. Jàpp nañu ni ndox mi ñëpp nangu nañu ni yorin wi war nañ koo seetaat, maanaam réforme bi ñu fi fekk nit ñi daal duggul ci seen xol, ànduñu ci ñu bari, du rek fii ci Saloum, am na feneen foo xam ne ñu bari ànduñu ci. Waaye boo ñëwee doo ñëw rek ni li fi nekkoon dama koy dindi sànni, da nga koy jàngat. Boo ko jàngatee ci ngay génnee ay dogal ak ay mesures yoo xam ne di nga ko jël. Léegi ndox mi yëpp dañu bëgg mu nekk benn, yorin wi nekk benn, ñëpp mën cee jot ci nu mu gën a rafetee ak ni nu mu gën a selle. Loolu nag looy tabax buy jël temps la. Ni ñu koy yoree itam ñu ngi ci def ay gëstu, ndax dañu leen fiy jëlee indi lii ñu doon wax les ASUFOR yi fi nekkoon, ñu yoraat ndox mi. Loolu itam mu ngi ci taabal ji ñu koy gëstu. Ci dëkku taax yi état bi daf cee dugal loxoom di ci def ay milliards mu jaare ci SONES. Kon dëkk yi tamit jaadu na état dugal ci loxoom bu baax a baax. Beneen bi nga xam ni moom moo ci war a topp ci yi ñuy lancé mooy bi ñuy wax transfert depuis le champ captant de Malem Hodar, moo xam ni ndox mu sell la, mu am qualité, ndox mu baax la, amul benn jafe-jafe, fépp fu ñu bëgg mu dem fa mu dem fa. Loolu nag ambition bu mag la ci gouvernement bi, parce que programme boobu mu ngi toll ci 455 milliards de francs CFA. Waaw, ndox mi ñu ngi wax ni cher na, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Bokk na ci li nga xam ne moo tax njëgu ndox yokku mooy carburant wala mu nekk énergie, dina am jeexital ci prix bi. Moo tax li ëpp ci forage yi léegi ñoo ngi def ko forage solaire.
Ñu wutali Touba, xalif général des mourides Sëñ Mountakha Mbacké nag di oo rek ñii di ay Baye Fall ñu fexe ba wàññi seen tàngaay foofee ngir gën a rek bàyyi xel li ñuy tere ba ñu gën a wormal gox bu sell boobee. Moom nag Sëñ Mountakha Mbacké ba tey nag muy waxaat ndigalam ci boobu la jamono daal di ñaax Baye Fall daal ñu gën a bàyyi xel waxtaan bi war a seq seen diggante ak askan wi foofee. Li xale Pape Balla Gueye.
Baye Fall yi ñu leen di joxoñ baaraam ak tuumaal gannaaw coow yi nga xamante ne mu ngi am fan yi ci diwaanu Touba, bokk ci xeexoo ci seen diggante ak ñi nga xamante ne ñooy ay ndaw ca marché Guédé, wala sax coowal ndaw yi nga xamante ne ñu ngi jóge woon ci ab final ca Mbàkke teg leen loxo gannaaw gi daal leen di wat ndel. Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñëw na ngir daal di fay coow loolee nga xamante ne mu ngi am ci diggante askan wi ak Baye Fall yi lee. Gannaaw ba mu fësalaate ndigal gi nga xamante ne jox na leen ko, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di leen ñaax ngir ñu daal di doxal lépp ci diplomatie, waaye tam fexe ba nga xam ne duñu am benn jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñooy askan wi.
Ndigal loolu yi ngeen amoon sàmm sëriñ bi dëkk bi tey yii ngeen ko gën a am, dañ leen koy yeesal, gën leen ci jox ndigal. Dëkk bi moom nan ko sàmm, sàmmee wi nag dañu koy sàmmee noo xam ne duñ ci jëli tuuma. Noonu mooy lan? Lépp lu ngeen gis ci dëkk bi lu leen neexul te mu bokk ci li fi sëriñ bi bëggul, da ngeen ca jiital xel. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, loolu seen tawfeex la. Du jëggaan, duñ ko jëggaani da ngeen na fi la ca dolli ko nga xam moom moo yëmb xel mi. Li ngeen baaxoo nga xam ne mooy seen jikko mooy yar ak teggin ci lépp nag. Bu leen xeeb dara, tuuti tuuti na ci yar ak teggin ji, bu rëy rëy teggin, lépp day yéwén.
Yoon wi ñu jàpp ne mooy li gën mooy waxtaan, waaye itam di ñaax yedd képp ku ñu teg loxo ak lu mënti xew, waaye nag taxaw temm ci respecté digle yeeg tere yi nga xamante ne moom la ñu daal di amal ci diwaan bi.
Bu dee loo xam ne itam du loo xam ne luñ mën a nangu la, loola la ca des yaraange ko kooko moom da ngeen koy taxawal yedd ko te boole ci laabiire.
Yedd gi di ko xam mu xam, mu gën xam la mu def, xaw ñaaw ñaawteef ga mu def, ne la mu def bëggul sëriñ bi, bëggu ko, te sëriñ bi lu Yàlla bëggul, yonent bi bëggu ko. Ngeen yedd ko ca loola, yedd ko ba mu ba ngeen wóor ne am na yaraange, ngeen laabiré ko nag, digal ko lu baax, mu góorgóorlu te xam ne lu baax rek koy jëriñ, la ca lépp mu loraange na. Laabiré ko ci googu waa seen kéem kat, bàyyi ko mu ngeen dem seen bi loolu foofu loolu rek. Bu ko defee duñu am tuuma, te li mënta ñàkk a def daan ko def muy sàmm dëkk.
Délégation Baye Fall yi ànd ak Serigne Dame Soda Fall mi nga xam ne mooy rek kàddu Serigne Modou Mbend Fall, xalif général des Baye Fall. Ñoom ñëpp nag, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal na leen di ñaanal, gërëm leen gannaaw liggéey yi nga xamante ne jot nañu ko amal ci teewaayu Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne moo yore kàddoom. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, jaajëf. Nguur gi nag daal dina ñaax ak soññ ñi nga xam ne ñooy daal di yor dóoru, ñu fexe ba am seen plaque d'immatriculation. 3 weer nag lañ leen àppal, te sax loolu tàmbale na 13 ci weeru décembre bi weese, kon 13 ci weeru janvier bii lay amagum weer. Kuréel ñi yëngu nag ci wala dawal dëru nag ne délai bee gàtt. Ñu nag oo nguur gi gin leen jàppale, taxaw leen ba yombal leen ba ñu mën a am boobu la plaque d'immatriculation. Mamadou Ndiaye di président réseau bu boole ñi yëngu ci dawal ñaari ru fii ci Sénégal, mu ngi ci micro beeg wala téléphone bi Abdourahmane Diallo.
Dañu xëy rek di dégg ko, donc ñun amuñu benn notification pour que ñun aussi ñu mën a waxtaan ak suñu ay ñoñ. Te li ñu d'accordoon mooy que xale yi nekk dans la légalité pour que ñu jàppale leen pour que ñu mën a vraiment jóge seen kër. Bu leen alkaati bi jàppee, ñu mën ko présenter seen ay pièces correctement, su ko defee ñu mën a xëy liggéey, wàcc dem ñibbi. Par exemple tey bu dee service des mines bu Saint-Louis, xale yi bu ñu waree jóge par exemple Richard Toll, ñii war a jóge Rosso Sénégal, ñii war a jóge Ross Béthio, ñii war a jóge Dagana, bu fekkee ni présence moto bi daf ko laaj, ñoom ñëpp ñoo def ay convoi di dem pour mën a régulariser seen ay moto, loolu danger la ci ñoom. Kon nag bu doon sama sago, waroon nañu mën a xalaat ci loolu ba nga xam ne dinañ ko mën a décentraliser. Par exemple ñu bu ne département de Dagana, ñu mën a jël par exemple tey ay ñi nga xam ne ñooy les agents assermentés par rapport ñu nekk service des mines, ñu détaché leen. Su ko defee xale yi mën a dem exactement ñiite ji seen ay moto, su ko defee mu bañ a am benn danger. Donc loolu aussi dégguma ko ci, et ça c'est important. Beneen bi aussi, xale yi li ñu soxla mooy la formation. Donc état du Sénégal waroon na leen mën a jàppale. Donc ñun dem nañ service des mines, laaj leen nan ak nan la ñu war a taxawee, nee na ñoom ba léegi jotaguñu sax notification pour loolu. Xale yi ñoo gën a bëgg nekk dans la légalité, xale yi ñoo gën a bëgg di fay seen ay impôts, parce que nag wax dëgg Yàlla, dëkk boo ci nekkee da nga war a nekk dans la légalité. Tey damay joxe un exemple: service des mines bu Dakar, tey une heure de temps lañ ñu mayoon entre 6 heures du matin et 7 heures du matin. Est-ce que loolu dañ na? Yenn heure ak yenn heure lañ ñu may pour que ñu mën a dem service des mines mën a ji miite ji suñu ay moto? Loolu aussi dafa laaj saytu, dafa laaj aussi ñu waxtaan ci. Aussi 3 mois baax na, mais dafa gàtt ku war a wër Sénégal yëpp pour que ndaw ñëpp mën a tegu ci yoon. Donc bu doon suñu sago, mu yóbbu ñu ko 6 mois, su ko defee ñu mën def sensibilisation bi, préparer ndaw ñi ñu mën dem miite ji seen ay moto, nekk dans la légalité.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou Nourou.
Aw ñu tàmbal tàggat yaram.
Lamb lañ koy daal di doore, wax ci combat bi nga xamante ne taxawal nañ ko ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak kii di Siteu ci weeru juillet ci atum 2025 bi. Yëf yi nag, gannaaw ba mu amee sa saasa, daanaka lañ daal di amal li nga xamante ne daal moo di conférence de presse. Ku ci nekk nag si ñoom ñaar am na ay kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko sa morom, jëmale ko itam ci li nga xam ne moo di gile combat. Dañuy daal di déglu Balla Gaye laata ñu si toftal ki nga xam te moo di Siteu.
Ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon. Yàlla dogal na sotti na. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu. Bii du yooyu. Waaw, non, mënul nekk sax, c'est impossible. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. Gëm sa bopp nag mooy nga lekk avance jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité. Mu taxaw dëggal boppam. Fu mu nekk naa ko fekk. Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak yii de, nee naa ko bii du yooyu. Man yooyu xoolal, bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer, bii du yooyu du noonu. Bu dee góor Yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore, toujours arrière? Non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité. Dañoo jël xaalis fay la, na am ngooru taxaw. Non yow, mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji.
Combat bi revanche la rek, dafa ma fay bor rek. Waaw. C'est-à-dire. Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama rêve jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii, kon fii laay gën a wonee sama jom. Mais lii ma dënmal mi combat bi Combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax. Waaw, dafa daanoon na yaayam.
Du bàyyi moo ko taxawal. Nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo.
Lamine, li ma wax duma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu. Kii maa ko mun fuuf.
Kon Cheikh mu ngoog, en tout cas ñaari doomu banlieue la de, combat bu neex lay doon de. Loolu xam naa ne moom dina neex lool sax.
La ma la doon wax ci suuf, man daal lamb daal sa waay yi dañuy yore seen style nga xamante ne man ay ree la may def.
Maanaam seen communication bopp quoi.
Waaw, mi ngi noonu, dañu yore seen
Loolu moo ci neex, c'est important.
Te lépp ci jaayum combat gi la, donc li ci mënti am rek soreetul.
En tout cas neex na de, combat bu nar a neex la.
Soreetul diggante Balla Gaye numéro 2 Ak kii di Siteu.
ak Siteu.
Bu loolu weesoo, Seydou, ñu dal di waxtaanee football, waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeekoon nañ ko gannaaw bañ doon dabi championnat bu Sénégal di Ligue 1 bi, diggante Jaraaf ak AS Pikine, mu daal di am ay scène de violence ba ku nekk di joxoñ baaraamu tuuma sa morom. Ñi nga xam te ne ñoo di waa AS Pikine nag, ñoom li ñu bëgg moo di Ligue sénégalaise bu football professionnel daal di àtte mbir mi, jël ay responsabilités am, ndax ñoom jàpp nañu ni seen diggante ak Jaraaf googule ñoom tooñu si benn yoon. Dañ si daal di déglu kenn si ñoom di seeni dirigeant di Moustapha Seck ci micro Ndongo Ka.
Ñu nekk ci football local bi, nekk di doxal, di jéem di góorgóorlu pour football bi fekk ay jéego, ñun ñëpp ñu mën cee gis suñu bopp, parce que tamit nit ki boo nekkee ci biir di ci dox di ci wax, da ngay ñaan au moins sax mu jëm kanam quoi. Moo tax ñu ñaawlu loolu noonu nga xamante ne am na ko, te en plus suñuy propre supporters, suñuy naataango, suñuy doom, suñuy xarit dañoo subir incident yooyu. Moo tax ñu nag du taxaw ñaxtu ko, xamal ni ñu ay gestes yu ñaaw yoo xamante ne bëgguñu di ko gis ci football bi quoi. Loolu dina waral communauté. Man jàpp naa def nañ ñoom luñ mën quoi, ñoom def nañ luñ mën, parce que la veille ñoo nekk dowoon Ligue Pro toog waxtaan ci schéma organisationnel bi, def nañ lépp luñ mën. Mais tamit football bi boo ñëwee dafa am ay paramètres yoo xamante ne doo ko maîtriser trop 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 trop. Des jeunes yoo xamante ne dañuy tëb dal di sànni ay kii mooy la nga dem tax mën na ma dal, mën na dal keneen ak keneen. Donc mi ngi noonu, dañuy ñaan rek ba genre seen yi bañ a am wala ñu koy dem di gis ci football local bi quoi.
Léegi yéen da ngeen bëgg Ligue Pro bi daal di ubbi enquête ci yëf yi.
Maanaam du ko ubbi sax pour Jaraaf kese, mais pour bañ a reproduire ci beneen club quoi, parce que tamit ñun soo gisee daaw dal nañu ay daan yoo xamante ni ci lu gën a néew li. Donc dañu bëgg genre affaire mel ni jeex, football bi nekk loo xamante ne la ñu dem saafonte football ko ci jàmm ak salaam, après mën a ñibbi si jàmm quoi.
Kon jàpp ngeen ak ni mu demee ni Jaraaf mënut a rëcc ci ay sanctions.
Waaw, mën na cee génn comme mën na cee bañ a génn, xanaa toog xaar rek Ligue Pro bi def liggéeyam te jaar ci yoon, loolu daal moo fi des.
Bu loolu weesoo, Seydou, ñu dal di Abdou, ndax micro bee ngay ubbee ko am déet. Waaw, li ci mënti am rek, ñu daal di kon bokk jublu ci football biti réew ak lii di coupe d'Italie, super coupe d'Italie. Kon boo ko jàppale ni ki démb dañ doon amal demi-finale bu njëkk ci diggante Inter Milan ak Atalanta Bergame. 2-0 moom la Inter Milan daal di daan équipe bi nga xam te ni moo di Atalanta. Beneen demi-finale super coupe d'Italie bi danañ ko daal di amal niki kon bokk tey jii ci bu 19h jotee, diggante Juventus bu Turin ak AC Milan, ci bu 19h jotee lañ koy daal di amal ci heure Ndakaaru. Ci lu jëm ci championnat yi ca biti réew, jàppale ni championnat bu Espagne danañ ko daal di dooraat niki tey jii ci ngoon 20h. 12e journée bi, Valence dana tase ak ñii di waa Real Madrid, bokk ci nga xam te ni fi mu toll nii ñu ngay xëcc ngir daal di jël li nga xam te ni moo di titre de champion. Ci lu jëm nag ci xibaar yi ñeel itam équipe bi nga xam te ni moo di FC Barcelone daal di am jafe-jafe loolu ngir daal di kon bokk enregistré ki nga xamante ni moo di Dani Olmo ak Pau Lopez ci li nga xamante ni moo di deuxième partie championnat bi, ndax yi fi dafa mën ab diir bi nga xam dañ ko naroon a respecté, waaye diir googu respecté wuñu ko. Fi mu toll nii nag ñëpp jàpp nañu ni béy wéy na mbuus comme on dit, mais waa FC Barcelone ba tey ñoom ñu ngay dundee yaakaar ni danañ kon bokk enregistré ki nga xam te ni moo di Dani Olmo, ndax gis nañu ni charte yi nga xam te ni moom la fédération bu football wala waa fédération bu football bu Espagne tëral doon na ay mbir yi nga xamante ni daal daanaka dafa dese tegu ci yoon. Te bu fekkante ne ñoom enregistré wuñu ki nga xam te ne moo di Dani Olmo ak kooku noonu ma jot a lim, moom du bokk ci li nga xam ne moo di Ligue des champions ànd ak FC Barcelone. Te mën nañ ko étaler sax ba ci équipe nationale bu football bu Espagne, kon dafa mën a am sélection. Waaye lu ci mënti am rek, dañu ko kon bokk daal di suivre, Seydou Nourou. Bu loolu weesoo Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Di ko xarañ lool, Cheikh.
Bu loolu weesoo kon bokk ñu daal di waxtaanee championnat bu France. Ñoom ñu ngi seen 16e journée, tey jii ci ngoon lañ koy daal di door. Benn jongante moo daal di am diggante OGC Nice ak équipe bi nga xamante ni moom moo di Stade Rennais. Kon bokk Seydou, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñi rek cosaan ci ànd ak kii di Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Association Pulo Cour Safi mooy door ajuma ji édition bu njëkk festival bi ñu tuddee Wigo Cour Safi. Ajuma ji dañ ci amal benn panel jëm ci wàllu diplomatie culturelle ci mairie bu Diass. Koumba Diop Cissé lañ ci déglu, moom mi jiite boobee association.
Pulo Cour Safi nag, bu ngeen ko déggee, mooy ñi nga xam ne ñoo cosaanoo ci tundu Saafeen. Tundu Saafeen buñ koy wax mooy ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci Diass, lu ko dalee Diass jàpp Sindia, Kiñaabuur ba Popenguine. Voilà, ñu ngi organiser suñu première édition festival, muy festival boo xamante ne dafay dajale ay artistes afro-américains yu jóge ci état yu mel ni Washington DC, Californie ak New York. Ñu bëgg nag artistes yooyu bu ñu ñëwee, ñu boole leen ak suñu artistes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci commune de Diass. Boo ko defee ñu bokk benn plateau d'expression artistique ngir mën a jëmmal li nga xamante ne moo di diplomatie culturelle.
Événement bi dimanche lay jeex ak benn exposition artisan yu Diass, waaye itam benn soirée culturelle ca Maison de la Culture Douta Seck. EIAD, École internationale d'acteurs et actrices de Dakar, dina dalal ci weeru janvier gi ñu nekk ñaareeli promotion. Ñu ngi koy inauguré ci weeru octobre gi ñu génn. Mbébét bi nag mooy fexe ba nit ñi gën a fulaal métier wu acteur. Dañ ci déglu Adama Diop, di acteur, metteur en scène, bokk ci ñi samp école bi.
Da ngay xool ne suñu production yi, en effet, am na école yu bëri léegi su métier technique yi am na. Réalisation, montage, production, post production, loolu yëpp, macha Allah, Sénégal mu ngi commencé vraiment ce domaine là, voilà. Mais ñëpp dañu fàtte acteurs yi. Te bu fekkee ne métier yëpp ci au niveau du cinéma wala au niveau du théâtre am nañ ay lieux de formation, te acteurs yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis formé wuñu, man il me semblait qu'il manquait un chaînon manquant pour que vraiment suñu production yi am doole. Donc c'est pour ça que je me suis dit ñoom tamit soxla nañ formation. Métier boo gis dafa soxla formation. Tey gis nañ ne série yi quand même y a beaucoup de jeunes yoo xam ne am nañ ambition nekk acteur. Donc loolu maa ngi ci rafetlu. Mais nag li ñu manqué tey mooy formé wu. Il faut que ñii nekk ci série yi, ñi nekk cinéma bi, ñi nekk ci bépp métier, da nga koy jàng. Doo tëb tëb rek, voilà. Donc am na nag ñoo xam ne macha Allah, Yàlla may na leen benn don. Mais nag dafa soxla nga jël sa temps, comme lépp métier bu nekk, boo ko bëggee parfaire, boo bëggee am yenn niveau yi, da nga koy jàng. Donc ñun, c'est pour ça que formation ñu proposé pour l'instant, c'est sur 5 mois. Ñoom la ñuy viser, ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey bu pare.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ëllëg samedi, Adama Diop mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. El Hadji Modou Fall mi ñu ne moo rey xale bu jigéen bii di Jaari Sow, ku bëgg xam nu mu mel xooli ko ci journal Libération. Ab photo moom waa ji mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Yéenekaay bi di Libération dolli ñu ci duñu baaxee aveu yi mu mujjee def moom waa ji ca kanamu enquêteurs yi. Suur soi nañu moom waa ji di El Hadji Modou Fall nangu na li ñu koy tuumal ca kanamu enquêteurs yi. Nee na moo faat xale bu jigéen bii di Jaari Sow, da ko xoj ba mu faatu. Nee na ci biir néeg bi la ko faatee, ginnaaw bi ci la ko gàddu yóbbu ca salle de bain ba, ndax dafa bëggoon a sensé yére yi xale bu jigéen bi soloon, ndax yére yi dañoo taqoon. Li ñuy wax ne da ko violé laata mu koy faat, El Hadji Modou Fall nee na enquêteurs yi loolee amul, violé wu ko benn yoon. Xale bu jigéen bi mu faat di Jaari Sow, suur saa mi ngi ñuy wax ne laata ñuy gis ab néewam, gis nañu ko mu ànd ak doomi waaju jigéen ji ci benn boutique bu nekk ca koñ ba, ndax waa ji moo leen yónni woon cigarette. Wax na it ne bi muy def jëf ju ñaaw ji ànduloon ak sagom, dafa jëloon dorog. L'Observateur nañu dorog bi ñu naan karaak, nee na ci la jëloon lu mat juróom. Amoon na jabar waaye dafa divorcé ak moom 15 jours laata yëfi di xew. Xale bu jigéen bii di Jaari Sow, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne xoj gi ko waa ji xojoon, metti gi mu metti woon tax na ca bakkan yi ak ci gémmiñ ga la deret di doon jaar. Ñu jaare ca dem ci Le Public Quotidien bi xëy di ñu xibaar ñaari bakkan yi ñu faat ca kees ci anam wu doy war. Ubbil yéenekaay bi. Kenn ki journal bi ne nañu benn waay la boo xam ne ay muul la ñu ko dóor ba mu faatu ca jasab. Keneen ki ci des ab néewam la ñu gis ca quartier Madina Fall, ci wetu benn sën bu nekk ca raay ba fa la ñu ko fekk. Amul lu may tiit mbaa lu may ragal, kàdduy Mansour Faye la ci xët mu njëkk L'Observateur. Moom meerum Ndar bi ci waxtaan yi mu xëy séq wàllu Observateur dellu si na ci waxi 200 hectares yi suuf yi ñu koy waxal ca jama. Nee na it ñi koy wër ak di ko rëbb, bu leen neexee nañu ko luñut, nañu ko fuyune biir ak biti, moom loolee yëngalu ko. Moom Mansour Faye mu dolli ci ne président bi fi nekk moom ko premier ministre am dañuy nax askan wu Sénégal, dafa yàgg rek waaye lépp dina leer, lépp dina feeñ. Ministre beneen bu newoon ci nguuru Macky Sall di Pape Malick Ndour mi ngi ci xët mu njëkk journal Tribune. Pape Malick Ndour nee na régime bi fi nekk diggante 2024 gi ñu génn ak 2025 gi ñu dugg danañu dem lebi lu toll ci 9,000 milliards, 900 milliards. Te fii ak 5 at yi di ñëw, Pape Malick Ndour nee na borob Sénégal mën naa yokk ba yegg ci 22 milliards 500 millions. Millions yi ñuy dégg ne dañu ko génn ngir indemniser ci ex détenu yi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne coowal xaalis boobee mi ngi bëgg a xajamal projet bi. Koppar tax na ba ak réeroo am ci biir Pastef. Société civile bi ci réew mi, Le Quotidien.
Quotidien nee nañu am na ñenn ci ñoom ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ñu leeral ko. Keneen ku bëgg coow li leer, journal bi nee nañu mooy honorable député Abdou Mbow. Moo waral mu jaral ko mu adressé ab question directe ministre des Finances. Journal Les Échos nañu moom Abdou Mbow li mu bëgg ci question directe boobee mooy ay gindi ak i leeral ci décret d'avance yi, waaye ay leeral ak i gindi ci koppar yi ñu financé élection législative yi weesu. Appel à candidature gi président de la République doon wax keroog ngir tànn ñi ñu war a jox ay poste de responsabilité ci réew mi, Walf Quotidien mi ngi laaj: bu ñu defee appel à candidature ba am ay candidat, yan poste lañu leen di jox? Ndax poste de responsabilité yi am ci réew mi yépp waa Pastef aki moo nañu ko teg nañu ci loxo ba ngar dajjoo ko. Am may mun a nduur fay mu wex xàtt suur soi ne nañu moom la ñu gis li ko merloo ba tax muy petaaru. Yéenekaay bi ne nañu mooy gendarme yi ko fajaru démb ca 7TV. Journalisé ko dañuy wax ne ay gendarme ñoo wàcc démb ca 7TV, wër barab ba fees ko dell, jël seen téléphone di woote laata ñuy roñuwaat di dellu fa ñu jóge woon. Borom 7TV di Maimouna Ndour Faye di ñu wax ci L'Observateur ne kenn du fi sisir benn matériel, waxuma la naan ñoo ngi def vente aux enchères. Ci Walf Quotidien mu fay dolli ne big bi gën a néew kenn du ko fi sisir.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi foofu lay buree. Gën na ca fas nag fàttub ab xale bu jigéen bu am 12 at di Souadou Sow, muy lu metti lool foofe ca Malika. Autopsie bi ñu koy xaar tey jii ci ajuma ji ci hôpital général bu Grand Yoff Idrissa Pouye. Njabootam nag am xol bu metti ne faw yoon def liggéeyam. Mbokk jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal la woon. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam. Ci kanam incha Allah penco Cheikh Tidiane Diagne. Asalaamaaleykum.